Information mel na commencé na propagé wu di daw ci li nga xamante ni si moo di réseau yi. Information bi di nga xam ne di waa Walfadjri, le groupe de presse, ñoo ko daal di wax te xam ne ni waajur bu góor bu Barthélémy Dias daal di wàññeeku. Mu nekk information boo xamante ni si valable, c'est fake news. Alors loolu naka nga ko gisee en tant que Walfadjri, un groupe de presse bu mag bu nga xamante ni si ñu bëri xam nañ ko ci leeru jamono?
Soxna yi, déjà dama naan encore encore Walfadjri, c'est la énième fois ñuy joxe des fausses informations sur Barthélémy Dias. Ñoom dafa mel ni Barthélémy Dias seen adversaire la, waaye même bu nekkee seen adversaire sax, dem sax bay rey waajuru jàmbur te dara wóoru la si. En tant que groupe de presse bu toll ni Walfadjri, man damay inquiété wu quoi. Dama naan groupe de presse yi la ñu ne ñoom la ñu reconnaître, ñoom la état bi reconnaître, ñoom ñooy joxe ay information yoo xamante ni xanaa ñoom seen groupe yi ni mu toll war nañu mën a am accès ci Barthélémy Dias wala ci ñu jege Barthélémy Dias. Mooy wax ñuy confirmer, déglu.
Voilà, encore une fois rek di jaale monsieur Barthélémy Dias ak.
Donc l'information est confirmée.
Oui.
Di ko jaal moom le maire, l'ex-maire de Dakar, Barthélémy Dias.
Dégg nga, di c'est grave, il a confirmé ba pare ne un de ses proches. Ban proche am la? Mais xanaa Walfadjri man mënuñu ñàkk sama numéro wala keneen ak keneen koo xam man mi gën a tuuti ci Barthélémy Dias, mënuñu ñàkk sama contact ci ñoom ñi fa nekk ci ñu bari, wala ci am na ñeneen ñoo xamante ni ñoo yor communication Barthélémy Dias, chargé de communication Barthélémy Dias, waroon nañ ko mën a woo sax laaj ko. Wala xanaa sax bu loolu amoon tey, yàlla na yéex te ñu ngi ñaanal suñu papa jooju yàlla yokk fan yi, yokk wér gi. Xanaa loolu boo amoon, Barthélémy Dias dina ko posté wala ñi nekk ci chargé de communication dinañ ko posté jaale seen papa, comme ni papa Youssou Ndour génnee àdduna démb te ma koy jaale tamit famille Ndour. Donc man dama xamul lii pour lan la. Un groupe de presse, man keneen mënoon na ko joxe te man xam lan moo ci gën a écœurant. Information bi maa ngi ko gis ci benn faux compte. Faux compte laa ko gisee. Man biñ ma envoyé affaire bi, biñ ma am jot naa ay appel yu bëri. Man rek xam nga man moom damay tey ci ay mbir. Biñ ma waxee ne ma yow papa yi kii am ku ma woo ne ma lii lu xew, ma dugg ci, mu envoyé ma site bi, ma dugg ci, ma ne ko lii faux compte la. Ma ne ko yéen xàmmewu leen faux compte ba pare ba léegi. Ci saa si nag, à ma grande surprise, laa gis ni groupe de presse bu toll ni Walf di annoncé loo xamante ni wóoru la, yëgoo tino, mais yónnil sax say envoyé spécial. Yow fi nga nekk, Walfadjri fi mu nekk ak kër Barthélémy Dias sorewul, mais yónneel sa envoyé spécial ñu dem xool ba xam. Mais acharnement bi, adversité bi, dem sax bay rey waajuru jàmbur, c'est grave. Ak Barthélémy Dias ni mu meloon ak Walfadjri, man dama xamul Walfadjri lan la leen Barthélémy Dias def, xaw ma ko wel wallaahi, ak ni mu féetee woon ci ñoom. Saa su ñu doon jéem naan dañuy faagagal Walfadjri wala naan tëj nañ fi Walfadjri wala Walfadjri nekk na ci naqar, Barthélémy Dias mooy njëkk a sol dàllam ñëw taxaw ànd ak ñoom ci naqar googu noonu. Gis nañ fi image yi mu ngi fii. Mais tey ñu gis ni un groupe de presse bu war a tëddee njaaxaanaay, ñoom daal opposition bi wala ñi far ci opposition bi wala ku farut ak état bi moom, ñoom tey ñu reyal la sa taaw.
Est-ce que lii day gën a firndeel li nit ñi wax lu bëri di ko tëkkale wax naa télé projet bi la, quelque chose comme ça, est-ce que mën nañ?
Non, mais moom la. Mais Sidy Lamine jiwu leen lii, Sidy Lamine jiwul lii Sénégal sax, dafa liggéeyal Sénégal. Gis naa ko bi mu àndee woon ak opposition ba opposition falu, dafa génn dem rangé wu waat ne ko laay àndal yéen ci pouvoir bi, déedéet, damay dem toogaat ànd ak sama askan. Su ma gisaatul lu jëriñ askan bi, ma génn dénoncé ko. Mais tey lii c'est grave. Mais ba créer sax, ñoom dem nañ sax ba créer seen petit site bu ndaw boo xamante ni ñoom fa la ñuy toog, opposant bu ne bu tichoo li ñu ne ko du fi baaxee, di xaste, di wax, di manipuler, di wax ay wax yu tegginewul, te xam ne ñi ñuy wax yépp dëppoowul ak dëgg. Lii rek confirmation. Nee naa la seen fii Walfadjri nekk ak kër Barthélémy Dias soriwul. Mais lan moo la tey yónni sa envoyé spécial, scooter wala dara, yëpp a ngi fi, moyen de transport yaa ngi fi, nga dem ba kër Barthélémy Dias laajte ndax lii am na.
C'est juste d'un coup de fil.
Oui.
Comme l'a fait Binta Diallo.
Oui.
Le journaliste, la journaliste a dit que dafa appelé benn chargé de com de Barthélémy Dias.
Man mii am na ñu ma woo ñu bëri, ma démentir kii bi. Mais loolu c'est facile ci groupe de presse bu toll noonu. Man kay mënoon naa gis benn gars yi nekk ci TikTok yi sax def ko, wala kuy nekk ci ay youtubeur wala yooyu noonu, parce que di nga gis TikTok bi des fois sax ay gars yi dugal ay waajuru jàmbur di leen rey, wala di gis dugal ay artistes di leen rey. Yooyu gis nañ ko fi. Mais man bi ma jotee lii tag rek, sama xel ci loolu dem, ma dugg ci site bi, gis ni c'est un faux compte. C'est que man mii nga xamante ni jànguma journalisme, aw ma carte journaliste, sama xel man mu xeebu mii, man mii la ñuy jox information, ma dugg fu information bi nekk pour saytu xool ndax ki ko def ku fiable la wala nekkul ku fiable. Astamaak na groupe de presse bu toll ni Walfadjri.
Non, c'est grave te c'est à déplorer. Lii moom baaxul ci réew. Même boo nee da nga ànd ak nguur sax, adversité fii lañ ko fekk ci Sénégal. Barthélémy Dias tooñu leen, tooñaalu leen, waxalu leen, jëfalu leen. Kon pourquoi cet acharnement ci moom, dem bay rey waajuram? Oui. Ba pare ñi ko annoncé sax, il se réclame de grands journalistes. Waaw, ak keneen ki, il se réclame de grands journalistes. Ñoom dañuy toog di def ay chronique, di wax luy yee askan bi. Yéen ci ñiy wax ñiy yee askan bi, ñoom ñooy joxe de fausses informations bay rey waajuru jàmbur. C'est écœurant. Man ko gis, daf ma bett. Mu man bi ma nee Walf la, ma dugg vérifier muy Walf. Non, daf ma bett trop sax, xaaruma woon lii ci ñoom.
C'est
Georges Nesta.
Ah ouais, c'est ça.
C'est grave.
En tout cas, c'est grave ce qui se passe dans la presse, mu nekk mbir.
C'est déplorable, oui.
Quand même, parce que en tant que des journalistes chevronné ñoo wax ñëpp ràññee nañ leen. Li ñuy xaar ci moom moo ñu joxe des informations justes et vraies, juste des informations à sa juste titre. Vraiment, loolu ça fait partie de l'éthique et la déontologie du journalisme, bien sûr. Alors dinañ wax ci leneen itam, daal di ñëw li nga xamante ni si moo di le retour de Idrissa Seck sur la scène politique. Donc ne xam.